Alors mbokk téléspectateurs yi safoo di ñu suivre ci suñu seen Lissa TV yi, tey nag ñoo ngi am mbégte bu rëy àndandoog yéen fii nii ci esplanade de stade Amadou Barry pour ñëw teewee li nga xamante ni moom moo di organisation bi nga xamante ni am na fii, muy nag li nga xamante ni moom moo di foire de l'élevage bi waa Ànd Bokk Sàmm organisé, mu nekk seen deuxième édition. Ñu jagleel ko ki nga xamante ni mooy monsieur le maire Alioune Sall, waaye itam ñu jagleel ko le grand éleveur, ñu gën ko xam ci Ibrahima Ndaw, dëkkee fële ba Bargny. Alors ci noonu ñi ngi gis voilà gars yi nekk ci organisation bi, mais sama ginnaaw tamit ñi ngi gis membre fondateur yi wala sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di éleveurs yi ñëw toog pour xool naka la ñuy waajalee bis boobu noonu. Foire bi nag mi ngi am ci bésu le 15 jëm le 20 décembre 2021 bii nii, fii nii ci esplanade stade Amadou Barry. Et sans plus tarder, damay bàyyi kaddu gi ak ki nga xamante ni moom moo di sama ndaataango muy Maysa. Bu ko defee mu am interview ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di dirigeants yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk. Mën leen a posé question ci wàllum sécurité bi nga xamante ni dina fi am, waaye itam ci wàllum sponsor yi, waaye itam ci wàllum lépp loo xamante ni dinañ ko soxla ci boobu le bis. Sans ci noonu nag ci laay joxee Maysa kàddu gi, mu daal di dëgmal loolu noonu ma fi jot a wax léegi.
Jërëjëf Mouhamed, mun xam ne musoo ba léegi mu ngi fi si wàccaayu foire bi muy waa Bokk Sàmm. Kon nag def lu dul bàyyi ki xam ne membre la fii nii si foire bi, mu bàyyi ko mu nuyoo daan ñuy wax foire bi nan lay demee, lépp lu si mën a am. Kilifa gi, maa ngi lay ziar.
Waaleykum salaam sëñ bi, ñoo ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla. Waaw, di wax rek man maay Samba Fall, di président Ànd Bokk Sàmm. Waaw, organisé fii foire l'élevage, muy suñ deuxième édition, ñu koy waajal fii ci Guédiawaye incha allah.
Kon ñu ngi lay nuyu, ngeen nekk di commencé di door, ñu gis gaa yaa ngi baas fi yëpp, ñu wàcc fi ne nii, matuwaay yi ngeen jël ci foire bi, nga faram-fàcceel ñu ko rek.
Waaw, matuwaay yi ñu jël bëri na, parce que foire bi comme première édition def samp ñu woon chapiteau, deuxième kii bi ñu ngi nii samp chapiteau, kon loolu lu mucc ayib la. Tamit di wax tamit foire bi ñoo ngi koy def fii nga xam ne mooy stade Amadou Barry. Kon nag di ci woo mbokk éleveurs yëpp ñu ñëw, ku ci nekk rek pour mu ñëw teewe ko, muy fête de l'élevage. Tamit ñu jël si tamit ay matuwaay yu mucc ayib, am tamit ay règlement intérieur yi nga xam ne mu ngi ci biir tamit daal, mu ngi noonu daal, mu ngi noonu daal sëñ bi.
Kon ku wax organisation di nga wax sécurité, wax côté ndox bi ak loo xamante ni lépp enjeu la ci biir daal, ma bàyyi la nga développé daal.
Waaw, xam nga ñun foire moom boo koy def, première chose bi mooy sécurité. Première chose bi rek moom mooy sécurité. Sécurité bi macha allah liggéey nañ ci. Deuxième chose bi mooy ndox, parce que jur yi bu ñu ñëwee lu ñu gën a bëgg rek mun nañ manqué ngooñ, manqué ripaas, mais waruñu mën a manqué ndox. Ndox bi moom it bëgg nañ ko, ak tamit les toilettes. Toilettes yi tamit ñu ngi ci. Xam naa ne dès suba incha allah balaa foire bi lépp rek li nga xam ne matuwaay la rek ci moom la ñuy war a indi ci foire bi, incha allah rek lépp nañ ko indi, te matuwaay yëpp jël nañ ko, waa organisation ak président jël nañ lépp macha allah.
Sécurité bi boo mën si doon xaymaal la, ñaata policier ngeen engagé ak sapeur yi ak médecin yoo xamante ndax feebar bi tamit dafa mu ngi fi bale?
Waaw, en tout cas incha allah GMI dinañ ñëw, dinañ def nañ renfort GMI yu bëri yoo xam dinañ ñëw, ak tamit dinañ jël tamit ay ponkal yu bëri tamit dinañ jël yi nga xam Waa nervi comme ni ko gars yi waxee rek, dóorkat yi mu ngi noonu dinañ ñëw, ak tamit am nañ tamit ay taekwondo yoo xam ne tamit dinañ ñëw fii nekk tamit ci géej tamit bëgg na ay ñoo ngi jóge wax ak waa xaj yi, ñoom it ñu ñëw pour sécurité bi daal, loolu yëpp ñu ngi ci daal.
Naa ko woowee nervi. Kon daal gars yi indi seeni jur daal na seen xel daal.
Yooyu na seen xel daal, mu tëddee rek nelaw incha allah.
Kon mooy sama beneen laaj bi mooy ku wax li ngeen def ni, ku wax di nga wax financière. Kon si wàllum financière bi mooy laaj ba xam am na autorité boo xam ne mu ngi seen ginnaaw di leen jàppale.
Waaw, en tout cas ñun moom ñun dañuy commencé ak suñu propre moyen ba luñ ci fekk rek fekk nu ci. Wax dëgg Yàlla di sant nag ay kilifa yoo xam ne tey jii ñoo nekk ñun ak ñun muy Ànd Bokk Sàmm. Vraiment ñoo ngi ko parrainé monsieur le maire Alioune Sall, moom lañ ko parrainé ak Ibrahima Ndaw, c'est un grand éleveur, moom lañ ko parrainé ba vraiment kontaan nañ daal, ñoo ngi noonu. Mais nag xaaruñu leen pour ñu parrainé leen pour ñu jox ñu alal, non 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 non, dañ leen honneur la loo xam dañ leen ko war a delloo, ñu delloo leen ko, mais ñun dañuy pare avant ñoom daal. Lu ñu ci fekk nag ëllëg ñu xam ne rek noonu la, loolu suñu wërsëg la quoi.
Kon olof li olof di wax, ndimbal da say fekk loxol borom, loolu ngeen nekk.
No, waaw, loolu la. Nit moom booy def dara na la balaa la see kenn dimbali na la si jiitu, na yow na la ci fekk, ba ci fekkee rek incha allah taala rek résultat moom Yàlla mën na la ci dimbali quoi.
Noo gis si période bi ngeen koy def nekk période boo xam ne dafa jege élection yi, ngeen tuddee ko monsieur le maire, est-ce que gars yi du ni affaire politique moo tax?
Waaw, macha allah, Yàlla def na dara sax bañ koy tuddee foire bi xamuñu woon sax élection day am.
Bañ koy programmer pour foire, dañ ko jàpp pour tuddee ko, parce que foire bi jàpp nañ ko lu mat trois fois di ko annulé. Lu waral loolu mooy feebar bi. Kon boobu élection yi xamuñu woon sax ba xam peut-être boobu jàpp nañ foire ba pare ñu ko doo xam ne dara élection la, Yàlla xam na ko ak waxtu bi.
Est-ce que dem ngeen si yeneen leaders yi nekk Guédiawaye, ko si mel ni mën naa leen bañ a tudd quoi, mais yeneen leaders yi fi dem, est-ce que dem ngeen si ñoom wax leen foire?
Non, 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 ñun moom wax dëgg Yàlla demuñu ci, en tout cas dem nañ ci ay parti politique yi nga xam ni ñu ngi fi rek, ñu ñoo xam ni diggante ñoom bee passé suñu am di jàmm lañ, dem nañ ci ñoom, invité ci nag ñëpp nag ñu ñëw, loolu kese la daal.
Kon nag dinañ la bàyyi nga wax yi kañ lay commencé ak kañ lay tas, ak nga wax nga def sa dernier mot.
Waaw, macha Allah, waaw, foire bi mu ngi commencé la 14. La 14 lay xar yi dugg si, à partir de 5 heures lay xar yi dugg ba 0 heure si lañuy arrêté. Le 15 lay foire bi démarré. Bu le 15 boobu, tous les membres bureau dinañ jóg ñëw sargal ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp, exposants yi, saxwanteeg ñoom, nuyoo ak ñoom. Le 15 boobu nag ci la ñuy démarré inscription pour concours yi. Pour ñi nga xam ne dañoo bëgg a jongante, ci la ñuy jël seen inscription, ci la ñu koy jox. Léegi jeudi bi nag, le 16 bi, ci la ñuy démarrer les concours, parce que dafa am ay concours yoo xam ne dañ koy def fii. Final yi moo ngi dem ba dimanche. Journée cérémonie bi samedi la, incha Allah taala, samedi la à partir de 10 heures. Le 18 moom mooy cérémonie officielle bi. Ñoo ngi ciy woo ñëpp nag, macha Allah, noonu daal la demee.
Kon waa Lissa TV nekk benn seen boo xam ne dafa nar a ñëw fësal foire bi pour ñëpp gën si mën a teg seen bët. Lan ngay wax waa Lissa TV?
Waaw, macha Allah, mu doon lu noble, lu rafet, lu ñu rafetlu, parce que tamit lii site yi comme Yàlla may nañu fi ay borom xel yor ko vraiment, te tamit luy développer élevage la, parce que tey jii am na ñoo xam ni peut-être xamuñu xar yi ban valeur la am. Tey jii comme site bi tey ñëw na fi, xëj na ñoom dina leen fësal ba nga xam dinañ xam kat site bi nii la, nii lay xar yi jar. Kon boog ñoo ngi leen ñaanal Yàlla, di ñaanal site bi Yàlla na dem ba doon ay télé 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 télé, macha Allah. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Vraiment kontaan nañ ci yéen, di leen ziar bu baax a baax a baax.
Merci. Lay wax jaajëf ba le 15 daal ñu ñëw incha Allah cérémonie officielle bi ñun dinañ ñëw defal leen direct bi. Waa Lissa TV, kon ñu ngi lay jaajëfal, di la bàyyi ngeen yëgale liggéey bi. Kon ba tey gars yi ñu ngi si foire bi, waa Bokk Sàmm, ñu taxaw ak muy vice président bu foire bi, ancien président foire bi nag, muy tonton Ousin, ñu mu nekk éleveur bu mag nag, man moom dinaa ko wax, éleveur bu mag la fii si Gounass, si Guédiawaye. Tonton Ousin, ñu ngi lay.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di wax ne asalaamaaleykum waa Lissa TV. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk si di leen jaajëfal, di leen dalal jàmm.
Bu la nuyoo ba pare, ñu bàyyi la nga wax nu foire bi kañ ngeen ko commencé ak fi ne nii li ngeen si waajal lépp lépp.
Waaw, foire bi benn association bu ñu naan Ànd Bokk Sàmm moo koy organiser. Ànd Bokk Sàmm mu nekk association boo xam ne mën naa ne mi ngi toll ci 4 ans ou 5 ans. Depuis boobu ñu ngi alimenter association bi muy dox. Foire bi ñuy def nii mooy seen deuxième édition, parce que defoon nañ première édition bi, mu nekkoon édition bu jaaroon yoon, bu amoon réussite. Bii nag mooy suñ deuxième édition, ñu koy nekk ci préparation yi nii, waaw.
Ñu gis ni préparation yi métti na, yéen tunu leen ndax lépp bëgg mu jaar yoon. Instant bi fan ngeen toll si moyens yi ak lépp loo xamante ni bëgg ngeen affaire bi jëm sa kanam?
Waaw, c'est que foire moom yombul, parce que organiser foire dafa xaw a metti. Bu fekkee surtout amoo ay accompagnant ñu la jàppale, day xaw a metti quoi, parce que booy départ ci say moyens bopp ci ngay commencer. Waaw, parce que fi mu toll nii dañuy taf di yëngal nii rek, parce que départ bi nii nga gis nii ñuy installé gum nii nii lu fi nekk gum nii rek, presque jël na une valeur de 12 millions ci commencé nii, waaw.
Instant bi gisuñu si benn sponsor boo xamante ni ñëw na pour pousser leen, pour jàppale leen foire bi gën a jëm si kanam.
Waaw, sponsor yi xëy na ñoom comme tey dañoo nekk ci préparation yi, parce que foire bi mi ngi démarré le 15, mercredi lay démarré le 15. Waaw, sponsor yi am na sponsor yoo xamante ne ñoom ñi ngi ci biir, mu mel ne NMA, ñooñu moom am nañ seen accord, ñoom dinañ ñëw. Sedima aussi waxante woon nañoo ak ñoom, mais ba léegi nii amaguñu woon réponse ci ñoom bu leer. Mais am nañ ci seen benn commercial boo xamante ne moom am nañ yaakaar ne moom produit yi ñu soxla ci Sedima moom dinañu ko indil fii quoi, waaw.
Wax foire, wax ay xar, ngeen fi war a indi ay xar, moo bëggoon xam yan race lan fi nar a xaar le 15.
Waaw, c'est que léegi foire Sénégal, une foire bi ñu koy def, c'est pour race bu ñu naan laadum, moom moo waral foire bi, moom moo ci nekk numéro 1. Mais nag foire moom boo ko waxee day ëmb lépp, parce que bépp animal bu ak bépp animal boo xamante ne war na mën a ñëw fii, daf fiy ñëw. Waaw, li commencé ci xar ba ci nag, fas, Pitax, ginaar, ay jaan ak ay xaj ak lépp la daal. Élevage la boo xamante ne lépp la ëmb, bàyyiwul dara, parce que visiteurs yi moom bu ñu paree pour ñëw fii, bu ñu ñëwee fii lu nekk dinañ ko gis daal. Mais li tax dëgg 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 ñuy def foire bi, ñi ko seq moom ay éleveurs laadum lañ, ay xar. Waaw, mais nag foire moom boo koy def, ku nekk ak li la intéressé, da ngay jël lépp nga boole dugal ci biir, parce que visiteurs yi aussi bu ñëwee mën a gis lu leen yéem quoi, voilà.
Sànq benn président bi wax na ab concours dina fi am, ndax concours kese la wala ndax dañuy jaayale ay xar si biir wala dafa am leneen lu xewaale si biir te nga expliquer ñu bëgg nga expliquer ñu loolu.
Waaw, c'est que xam nga concours bi am na concours mâle adulte, femelle adulte, am na espoir femelle ak espoir mâle, am na tëng, am na jeune mâle. Waaw, parce que concours moom tamit aussi li ci ëpp solo ci biir foire bi ci la bokk. Mais vente bi aussi am na, parce que fii ñi fi exposé ñu ci bëri, bala ñoo jógee fii sax am na ci bëri dañuy jaay seen i xar. Waaw, dañuy jaay bu affaire bi weesoo, buñ demee seen kër yi ñu daal di koy jox ñi nga xam ñoom lañ ko jaay. Waaw, am na nag ñoo xam dañ fiy ñëw ba dem aussi tamit duñ jaay. Waaw, parce que produit ku nekk boo indee sa produit rek, ku ci nekk ñiy jënd dañuy xool produit bi ñu bëgg ñu jënd, mais jaay moom day am ci biir foire bi. Waaw, daf fi am quoi.
Kon fi ne ku bëgg race bu baax rek mën na ñëw fii nii pour mu xool race bu mu ko gën a.
Waaw, fii moom ku bëgg race laadum, fii moom boo ñëwee moom di nga gis façon bu ne bu ne nga fii gis moom, franchement parler, parce que gars yi ko seq nii ñëpp ay éleveurs yu mag lañ. Waaw, parce que éleveurs yi nekk Sénégal yëpp mën naa ne ñoom ñoo participer ci foire bi, parce que foire bi du waa association bi rek, mais tous les éleveurs yoo xam ne ñu ngi fii biir Sénégal, nekk ci yeneen gox, nekk ci yeneen association, dañoo bokk ci foire bi, parce que foire yi léegi nekkatul waa bokk sàmm rek ñoom ñooy foire. Booy foire léegi box yi da nga koy jaay, fu waay mën a bokk feneen bu ñëwee dañ koy jaay box mu jënd ñëw exposé comme ñëpp.
Kon mën naa ne foire bi yemul Géejawaay kese.
Non, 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 foire bi yemul Géejawaay, parce que foire bi ki ñu ko tuddee déjà bu weesoo président Alioune Sall, Ibrahima Ndaw éleveur bu mag la te Bargny la dëkk. Bargny la dëkk, muy grand Ibrahima Ndaw mi nekk grand bu baax, parce que moom it vraiment mi ngi ciy commencé di def ay jéego yoo xamante ne vraiment am nañ ci moom yaakaar, te am nañ ci moom vraiment waaw yaakaar bu baax a baax a baax. Waaw, te moom ma nga dëkk ba Bargny. Voilà, noonu la affaire demee.
Ma gën di laajaat ci sécurité bi, ndax ku wax organisation wax sécurité te bañ a déborde am, loolu fan ngeen si tollaat?
Waaw, sécurité bi moom dina mat sëkk, parce que police day ñëw et puis dinañ jël yeneen videur yoo xamante ne ay xaj lañ yor, ñoom ñoo yor sécurité bi, ñooy wër pour lu mel ne entourage bi nii, wër bâche yi, yor ay xaj yi yoo xamante ne kenn du jege côté bi. Sécurité moom vraiment préparé nañ ko bu baax. Bu weesoo police, am na yeneen beneen sécurité bu nekkaat ci biir bu bokkut ak police boo xamante ne ñoom ñoo res biti bi quoi. Waaw, côté boobu moom wax dëgg Yàlla def nañ ci liggéey bu mucc ayib, te am nañ yaakaar ne côté boobu suñu borom nañ ci dimbale quoi.
Kon ñu ngi lay bàyyi nga lancer sa dernier mot, wax ñi xam ne ñu xale yi xam dañoo bëgg a dugg ci éleveur, nga wax leen nan la ñuy def.
Waaw, c'est que élevage laadum moom nekk na loo xamante ne yomb na yombut, parce que produit bi moo cher. Waaw, parce que xaru laadum tey bu ñu la koy jaay bi gën a ndaw pour nga départ woon tey boo amul 100 000 jëm kaw doo ko am. Kon loolu nekkul lu yomb. Waaw, mais nag ku bëgg dara faaw nga def dara, parce que ñi nga gis nii tey ñu nekk fi yëpp ay xale lañ nekk ci, mais li ñuy am as néew muy bëri di néew ci la ñuy jël di taxale di taxale taxale ba tey koo dem këram fi mu toll nii une valeur de dizaine de millions mi ngi biir këram, parce que ñoom ñii ñëpp éleveurs yi fi nekk yëpp ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Yombul nag, yombul franchement parler, mais ku ci góorgóorlu rek Yàlla jàppale la daal. Waaw, di wax ne éleveurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci zone bi yëpp ñu seq ak ñoom, ñun ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar fii ci foiru ànd bokk sàmm. Amu ceeg xaaj ak seen, dañu bëgg ñun ñëpp ñoom ñëpp ñëw ñu bokk fête bi, feetoo ko du 15 au 20 décembre, mu nekk réussite totale, ñun ñëpp ñu mbégtewoo ko. Di leen jaajëfal.
Tonton Ouzin, waa Lissa TV ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, di jaajëfal waa Lissa TV bu baax, parce que Lissa TV seen liggéey am na solo, màcc na, am na solo lool, parce que maa ngi leen gis partout, di gis seen i image muy set wecc, di gis seen interview mu nekk interview yoo xam ne yu am solo la. Te loolu aussi dañ koy remarqué, moo tax tey man bi ma ñëwee tey ñoom pour wan ne seen liggéey màcc na rafet na rek, yéen dernière minute lañ leen repêché dugal leen ci foire bi. Te tey bu fekkul woon seen liggéey bu rafet tey kon doo leen ñëw ci foire bi, comprendre? Mais dernière minute lañ leen repêché dugal leen fi parce que gis seen liggéey mu rafet trop. Di leen jaajëfalaat, di leen encouragé te ngeen gën a góorgóorlu te xam ne Lissa TV moom day dem ci kaw ci kanam. Jaa ngeen jëf.
Kon ngeen gisee vice président bi lan doon waxal noonu, dama koy bàyyi mu dem continuer yeggale liggéeyam. Leen lu may def delloo si Ahmed jox ko antenne bi mu yeggale yeneen jotaayam. Jaa ngeen jëf sama gars yi.
Alors chers internautes, comme ni ngeen ko gisee, looloo nekkoon interview bi Maysa amaloon ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo organisé bés bi, muy président bi ak ki nga xamante ni moo nekkoon ancien président, moo fi nekkoon président daaw fii nii ci foire de l'élevage bi am fii nii ci esplanade stade Amadou Barry. Ci noonu dégg ngeen idées yi nga xamante ni président bi sànni na ko fi, mu doon ay kàddu yu rafet lool. Kon nag Lissa TV da leen daal di jox dig daje ci le 15 jëm le 20 décembre 2021, toujours ci foire bi. Dinañ leen gunge wan leen li nga xamante ni moom moo di éleveurs yi nga xamante ni ñoom ñoo fiy teew. Ñoom itam dinañ ci sànni seen i kàddu, waaye itam façon animal bu nekk di ngeen ko fi gis le 15 incha Allah. Ñu ngi leen di jox dig daje le 15. Gaaw leen gaaw dem abonné ci suñu chaîne Lissa TV pour ngeen bañ a rater benn information wala benn loo xamante ni vidéo daal dina fay jaar di fa dugg. Alors ñu ngi leen di jaajëfal, daw leen gaaw abonné.